عن هالك مريد.
Yëngatu nga ci te ñii dañuy taalibe yoo xam ne di seen njaboot boo xam ne seen bëgg rek la ñuy déglu. Booba lañu bëggoon a ñëw, waaye da cee bari ñu tukki woon. Fi ñu toll sax am na ñoo xam ne ñëwaguñu, waaye jàmbaar yi daal nga jàpp ni sa bëgg rek la ñuy déglu. Lépp loo xam ne sa tere la, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla njëriñal réew mi la. Te ñun ci réew mi la nekk, jàmm rek lañu bëgg, di dox jàmm. Ñi ñun liggéey rek mooy sunu wàll, amuñu leneen lu ñuy def. Doonu dégg ci leen yéene woon nañu lu ëpp lool nag. Li ñuy wax 250 la ci wolof ci million, di 250 millions. Ah, dañ maa def jëwriñ ci kanam, waaye jàppal ni ñoo ma gën a ëpp Pastef, ñoo ma gën a jub, ñoo ma gën a ñoo man ci liggéey bi. Danaa ci cité ñenn rek, ku mel ne sëñ Abdoulaye Dia mi ak Serigne Seck mi ak Serigne Pape Fall mi ak Mbacke Samb mi. Ay nit la ñu yoo xam ni bu ma téléphoné nangam rek dañuy mel ne ñoom dañuy daw ci sëñ bi la jëm. Ak Serigne Ousmane Ndiaye samus mi, maa ngi ko doon fa. Ousmane Ndiaye ku baax la. Lépp loo xam ne woote naa ci dañuy mel ne ku may puus. Lii sëñ Ablaye mi xalaatam la, man xalaatoon naa ko, waaye dafa tukki France la ma wooyee alxamis ay 4 heures 16 heures, fekk maa ngi añ ba pare, ni ma mbay war ngaa yëngatu ndax ci mbënnum Tuubaa mi nga woote ci nu jëf ca dem ca kanamu sëñ bi teg ko ci loxoom mu ñaanal nu dellu ca waar wa. Ba mu fa jógee 4 heures ma dem sama bureau laa toog, mooy passif gi nga xam ne moom laa lay wax ne am nañu ko. 16 heures avant 18 heures li ñu dajale jege na 100 million ci téléphone rek. Ci yoon wi sax am na ñoo xam ne fi ne ñu ngi woote di joxe. Ñu ni ma nag nan dem yóbbu ko ajjuma naka tey bu nu jullee takkusaan ba pare. Mbàkke daal sax njaboot a ngi nii, say taalibe ngi nii, déglu wuñu lu dul yow la ñuy déglu. Lépp loo xam ne foog nañ ni bëgg nga ko, saa yoo joxoñee taxaw nañ ci. Ay nit la ñoo xam ne daal loo leen ñaanal rek man mi de xeeb naa ko, ndax dañ maa jiital ba pare ëpp ma passif. Xam.
Waaw, man de kàddu yi sëñ Mbay tuuti rek laa ci sof. Mbàkke, ñii da nga leen a jàngalaat aw yoon. Waqdi xawaïj allazina daamu. Sëñ Tuubaa dafa wax ni Yàlla maa ngi lay ñaan nga faj aajo képp koo xam ne dafa sax ci di ma liggéeyal te nga may ko la ñuy sàkku. Bi lii amee xaaroo ci kenn, yaa njëkk yëkkati sa alal def ko ci. Bàyyaatum bii wa zaalikal fawzul aziim, nga jàngal leen loolu. Loolu nag sarak yii nga àndal di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci loolu lañ nekk. Ñoom ñii nag wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun ma'al wafaay bi sidqi fil uxuwaati. Ñuy am mbooloo mu ànd moo xam ni dara ñoru leen lu dul liggéeyal Serigne Touba. Nga boole leen ak sarak ji muy Serigne Ahmadou ci liggéeyu université bi. Ñu taxaw ci taxawaay bu rafet, ndax lii banal xuduusu madrasatan, lii banal bi nga ñëw ñoom ñu engagé wu am ci pas-pas am ci walante, nga boole leen nag sëñ Ahmadou mi. Yàlla dogali ñu liggéey liggéey boobu ba gis ni lii am na ci dëkk bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni man farraja kurbata muslimin faraja laahu kurbahu yawmal xiyaama. Képp ku faj aajo jullit ci àdduna bu yawmal xiyaama suñu borom faj sa aajo. Nga jàngal leen loolu, ñu xam ni lii mooy liggéeyal Serigne Touba. Lii mooy li nga xamante ni moo am solo, ndax dafa bari ñoo xam dañoo bàyyi seen i dëkk, seen i dëkk bàyyi gent, seen i dëkk maam gent, ñu ñëw ci sëriñ bi. Ñu nekk ci ndox mi te ban fi ñëw yaakaar ak jàpp ni fii moo gën a yomb ci ñoom ab dund, moo gën a yomb ci ñoom, moo ëpp ci ñoom naaf noflaay, ñu gental seen i dëkk ñëw. Bi ndox mi dalee ci seen kaw nag, won nga leen ni Serigne Touba mooy xettilekaayu àdduna, mooy xettilekaayu àllaaxira. Ndax jëf ji yaa ci gën a yaa ci jiitu ñëpp. Bi nga ñëwee sa rakk ju baax ji muy Cheikh Mamadou Bachir di jàmbaar lool, bari na ñoo xam mi ngi leen di woo di leen soññ ñuy indi di la jox addiya te doo xam ne moom mii moo leen woo. Loolu lépp muy ab liggéeyam boo xam ni jaadu na buñ toogee ci yow ñu seedeel la ko. Mbàkke, dañ lay ñaanal Yàlla guddal saw fan. Man aradallahu bi xayrin fata alayhi baabal amal wa axlaqa alayhi baabal jadal. Yàlla kum namm ci yow aw yiw, buntu liggéey la lay ubbil, buntu jëf. Te buntu jëf bi nga ciy dugg murit yëpp nga ci dugalaale.
Sa jëf jooju, sa 200 millions bu benn murid woon andiwul woon dara, bu ëllëgee bu leen Sëriñ Tuubaa wax ni comme sëriñ bi moo xam ne inna Allaha huwal muxyi wa anna alxaasim, Yàlla moo joxe waaye man may séddale. Bu ëllëgee bu leen Sëriñ Tuubaa di sédd ci sa 200 millions yi, ñoom ñëpp daañu ci xaj, defaru ci àdduna, defaru ci àlaxira, bu kenn ñëwul woon. Ñii nag ñuy sàkku nga ñaanal leen, muy mbooloo moo xam dara ñoru leen lu dul jóg liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Université bi nga ko wootee dañoo ñëw taxaw, lii bi ñu koy def xaaruñ ci ndigalul kenn ku dul waxtaane ko, xam ni dañoo war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te liggéeyal Sëriñ Tuubaa waruñ koy xaar kenn, ñu génn seen alal jox ci. Loolu nag Mbàkke, loolu lépp sa doxin moo rafet, sa jëf moo rafet, ni ngay doxee moo rafet. Arab yi nag dañuy wax ni kulli say in yamur walakin laysa kulli say in yunsha. Am na bis yoo xam day romb jàll, waaye dana ci am jëf yoo xam ne kenn du ko fàtte. Jëf ji nga xam ni mbooloo mi indi nañ ko tey, jëf ko fii ba àddunay tukki, danañ fàttaliku ne dat sàngamkat ba mbënn mi amee ci biir Touba ba sëñ Mountakha defee nangam, am na mbooloo moo xam jóg nañ fekk sëñ Mountakha ci jëf jooju. Sa taxawaay nag day joxe misaalu Omar ibnul Abdul Aziz mi nga xam ne xalifatul muslimina la woon, nga xam ne maanduteem demoon na ba nga xam ne Yàlla ci biir maanduteem ak xilaafaam demoon na ba nga xam ne till du fekk béy ci biir àll mu di ko fàdd ngir maanduteem, ngir taxaw woon julli ca jamonoom. Maa ngi liir barki démb, ci jamonoom amoon na lu mel nii li daloon aw askanam, waaye ba mu ko dalee moo futti ku takk ndigam def nii nga def. Kon yow Mbàkke dañ lay ñaanal Yàlla guddal soo fan. Waa maa maayen foofu naas fay mak su filaari googu Yàlla di wax ci Alxuraan, ñi ngi naan Yàlla dottul ñu ko ci yow, ndax sagu murid yi nga, sunu kiiraay nga, sunu dëgërndaay la. Mbooloo mi nag nga ñaanal ni Yàlla gën leen a dëgëral, gën leen a sàmm, gën leen a taxaw ni ñu nasoo comme mel ni kurus. Ñi ngi ñaan ci barkeb Seexul Xadim nga ñaanal leen nas googu mu doon loo xam ne àdduna ak alaxira lay doon. Ñi ngi lay sant Mbàkke, di la ñaanal, di la gërëm, di sant Cheikh Mamadou Bassir mi bu baax a baax a baax.
Di ko wax ne kat mook sëriñ Mbay itam woote, ñu daal di jokkoo ci seen biir, wax ne dañoo bëgg a daal di ñëw taxaw ci sa wet, ndax lépp loo yëkkati jàpp nañ ne ñoo ca war a jiitu. Lii seen yéene mooy lépp loo bëgg a def nga ne nangam laa bëgg ñu def ko na nga ko bëggee. Moo tax lii bi mu xewee li muy jamp jamp bañ déggee sa kàddu, dégg sa jëf, ñu ne dañu daal di ñëw feeñal seen yéene. Bañ ma ko waxee dama leen waaw, yéen seen naal bu mag wi macha allah talati ngeen dara, ndax daara Alxuraan ji nekk ci mu jàmm Cheikh Ahmadul Xadim dañoo ñëwoon ne la dañoo fas yéene caabi lañ lay jébbal. Liggéey ba yéeme na lool. Ca xayma ju njëkk ja 7 milliards yu topp lañ waxoon ne moo koy liggéey. Ñu ne la waaye sëriñ bi caabi lañ lay jébbal. Daal di waxtaan ci seen biir nosu, nga tuddee leen turu màgg woowu yi talia, nga xam ne ñun sax dañoo xoolaat mën jiit taliatul muridiyya. Bu ma leen koy firil nag du daj sama xel rek ma indi ko ci, waaye léeg-léeg dama naan leen yéen a war a wane yoon wi ni liggéeyale sëriñ bi ci jamono ji ñu toll, muy mbooloo mu àndandoo di jëf-jëf ju sell, kenn ku nekk di def kàttanam, waaye ñu nos ko ci nos woo xam ne lu waroon a jar nangam mën nañu wax ne genn wàll ga, ndax liggéey bee ku fa dem luñ la wax ne dem na ci rek da nga naan wax ëpp na ko. Bokk na ci gan ñi fay ñëw di ko seet si, loolu la ñuy njëkk a wax, waaye buñ leen waxee niñ ko defaree nag dañ naan loolu moom kéemaan la. Ma ne leen bu ngeen duggee ci bunt bi ba yegg si fee, lu ngeen gis mooy sëriñ bi li ko taalibe yi jox, ka am dërëm joxe, ka am ñaar dërëm, ka am juróom-benn, waaye daayira yi nga xam ne dañuy dajaloo di sosi ci sëriñ bi di ko indi, wala ñu yët ko seen bunt ci sëriñ ba mu indil ko sëriñ bi, ak mboolem Cheikh Seck njaboot gi liñ jox sëriñ bi. Ñii nag dañoo ñëwoon tobbil seen bopp aw sas, wax sëriñ bi ne ko daara Alxuraan ji caabi lañ lay jébbal, waaye yéeme na lool. Liggéey boobee nag ku koy def, man jàppoon naa ne talatuñ leneen. Bi ñu ma ko waxee ma ñëw di tàggoo si loolu laa la wax, ne la dama ma ko waxee damaa defe noonu seen sas wi moom talatuñ dara, nga ne ma man de bu ñu ma ko waxoon loolu laa leen ciy tegal, mat naw sa sëkk. Waaye nag boo demee na nga leen xamal ne luñ joxe ci loxo borom bi subhaanahu wa taala lañ ko teg, ndax sëriñ bi ba mu fi nekkee ci boromam rek la nekkoon, musta tal leneen, musta tal leneen lu dul boromam. Kon nag nun bu ñu ko noppee gis ci zahir, boromam moo ko fi nekkal, buñ ko wooyee boromam a koy wuyul, buñ ko joxee boromam a koy nangul. Ba ma demee loolu laa leen wax, ni ko sëriñ Bay waxee léegi ca jataay ba, ca lañ daal di daje toppatoo liggéey bu toll nii. Ma ne leen itam sëriñ bi ci boppam nag nee na xelam dal na rëtiix ci liggéey bi, ndax yitte ji nga xam ne mooy yitteem, taxawaay bii ngeen ci taxaw, xolam sedd na ci, xelam dal na ci. Man leen baatu rëtiix boobu yi dama koy dégg ci sëriñ bi, kon noonu ma ko sëriñ bi waxoon laa leen ko jottali. Waaye ñuy ay jàmbaar yoo xam ne liggéey bee de Mbakke yéeme na lool. Kon nag bu lii taxawee ñu taxawaat ànd ak Pastef, wax wax ju rëy ji nga xam ne moom la sëriñ Bachir wax, sëriñ Bay wax ko, wane ne ñoom buñ sañoon boo soxlaa wala boo jëmee ci dara dañ naan noo ko bëggee ñu defee ko ci ñoom, waaye seen yéene amut fu mu yem. Kon nga ñaanal leen rek ba kàttan gi sunu borom kàttanal leen, yokk kàttan gi ba lépp luñ yéene ñu mën ko def. Waaye nu àndandoo ñun ñëpp it ñaanalaat la, Nga yàgg fi te wér. Keroog ci bisu gàmm gi dana wax ne mboolem murid yi fi teew nañ fas ci seen xol fasal Cheikh Mouhamadul Mountakha, kenn ku nekk na fas yëg-yëgam. Loolu defe naa ne dañ ko fàttali, waaye ci la fekkoon ñëpp. Ñaan sunu borom bàyyi la fi te àggali yéen yi ba li nga bëgg a liggéey lislaam lépp ci toolub sëriñ bi nga mën koo def. Waaye see mbooloo mi rek laay seede seenu cant ak seen pëstéef ak seen taxawaay ak nosu, ndax liggéey bi seen biir lay wut ab liggéeykat, ñooy dajale seeni koppar. Sëñ Mbay mooy jëwriñ ji, waaye sëñ Ablaye mooy trésorier bi. Ñu wut seenub liggéeykat ci biir boo xam ne ñoom ñoo xam ne ñu jëflanteeg moom. Waaye bâtiment yi daal yéeme na, lu ñu wax ne dem na ci rek jàpp nañ ne lu ko ëpp dem na ci, sell ga ak dëgër ga ak tegu ko ci yoon, waaye ak méngoog jamono, méngoog barab ba. Loolu lañ doon seede ci ñoom, di ñaan sunu borom àggali yéen yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul sëriñ bi, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba jotaay bii mu tooge nga xam ne mënees naa wax ne moo doon Sëriñ Tuubaa tey, te Sëriñ Tuubaa moo doon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te taxawaay bi mate ko sëkk. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax yitteem jëpp dara génnu ci liggéey lislaam, dara génnu ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Foo ko ñaanale yàlla na nga fi yàgg te wér, lim lay wax loolu doyuma ko dara lu may liggéeyal ko sëriñ bi. Te kuy dund ak moom, wax naa ko fi barki démb keroog dibéer, kuy dund ak moom xam lim toggoo ci jaamu yàlla, xam lim toggoo ci jëflante nit ñi, dangay xalaat sax noom xaje ci bis bi, ndax loo ko bett bett yaa ngi fekk mu jël téere bi jàng. Bu nekkee ci mbooloo mi it, lu yitte yi bari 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 bari, lu yitte yi bari bari bari, kenn ku ne dana la diglu tale sa aajo dana ko faj. Kon la Serigne Touba di lu ko nit ñi xam-xam rek, ñun ñi ko gën a jege ñoo gën a xam ci moom dara. Waaye ku ko xam ku ne da nga xam ne na ma ko waxoon keroog rek, kilifa la goo xam ne adduna sépp ci ñee képp koo xam ne yaa ngi ci war kon yàlla na fi yàgg tànd bi. Mu yëkkati kàddu yi cant nag ak ngërëm di ko jële ci jëm ci kuréel bii nga xam ne yàlla def na keroog ba mu koy njëkkee tàmbali boo màggal Tuubaa day door a jàll, muy bëgg jëm ci liggéeyu université bi ca Daaru Tanzil. Boo suñu Ahmadu Badawi mi ngi toog, suñu Abdoulaye Diop mi ngi toog, suñu Bay Saar ngi toog, suñu Cheikh Mbacké Seye. Mooy jotaay ba njëkk def laaj ci ndigal sëriñ bi, jox leen ndigal ba noppi jël aw tur jox leen. Tur wi nag kon mooy Taliatul Muridiyya, ñuy ay jàmbaar di borom Pastef. Bayit ba sama xel de moom rek moom la Sëriñ Basiru Sëriñ Xaari ba wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun mahal wafaa'i bi sidqin fil uxuwaat. Li ma ko fekk ci ay somb du bari na, waaye yëpp laay àggale te yàlla def na yëpp sotti na ci loxoom. Mooy liggéey Masaalikul Jinaan mu fekkoon Cheikh Sidi Mokhtar tàmbali woon ko ak Masa ak Jumaay Tuubaa, mu desoon lu baree bari loo xam ne nit ñi xamuñ ko, waaye lépp mu àggale ko. Daan waaye nag sama yitte jëpp nag maa ngi ko jëm ca daara Cheikhul Khadim ji nga xam ne ndigalu Serigne Touba moo ci desoon. Ngeen yéen itam ngeen jël fa engagement te al xurru xurru maa lam yatakallam. Kenn déggu seen communiqué, kenn déggu seen woote, ku xamul dëgg-dëgg sax du yëg seen liggéey. Ngeen liggéey fa bâtiment yi, ngeen liggéey ci université bi. Kon loolu li sëriñ bi wax, si Ahmad wax na ko léegi, bu ngeen tàggoon sëriñ bi, kon sëriñ bi danaa jéggal naa ndax yërëm leen, ndax sëriñ bi mënta tege ñi nga xam ne seen maam yi sax dañoo yaakaar Sëriñ Tuubaa, bu ci teg nit ab liggéey sax day diis yow, noonu la ko yàlla bindee, sëriñ bi mënta teg kenn dara. Kon nag bu yàlla defee lii am, ngeen waxtaan ci seen biir, tàmbalee ci sëñ Bay Sarr, sëñ Ablaye Dia ak sëñ Pape Fall ak sëñ Sëriñ Seck ak sëñ Kabou Gueye ak sëñ Mbacke Samb ak Cheikh Mbacke Seye, ñoom ñëpp daal ak ñi teewut, ndax boo xasee tudd kenn tudd nga kenn. Sëñ Bass yow itam ñu ngi lay gërëm ndax yaa ngi leen di gën a boole, di leen gën a dajale, te loolu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi la, ndax Sëñ Tuubaa moo ñaanal suñ borom ne ko yaa rabbi ij'alil muridina ma'a Fi xisnika alxasini wa shamlaj ma. Kon loolu lu am solo la, foo gisee lu baax rek yéene ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi képp ku koy jëfal ci yow lay delluwaat. Kon nag sëriñ bi nee na ak cantam ci yéen rëy na lool, ndax lii kat bu ngeen ko defutoon doyloon na seen jëf ji ngeen jëfoon démb, waaye xam na diggante bi gàtt na ndax ñett fan ngeen fi ngeen ko dajale. Kon ñu bari sax yëgul ko, waaye lii rëy ndax kenn mënagu leen fi. Boobu ko sëñ bi wootee ba tey nag fu ne taalib yi nga fay jóge ñëw di joxe. Kon sëñ bi sant na bokk taalib yëpp, waaye yéen mi ngi leen beral seen cant, di leen ñaan itam addiye ji ngeen fi indi Yàlla na ko suñ borom tàbbal ci lim deele ci ku def ci yoonu Yàlla, te xam naa ne tàbbi na ci ndax dara génnu ci taalib yi. Bañ na ko ba da ko ber sax duuru ko ci ko Sëriñ Tuubaa bi, da ko ber ngir lépp jëmaat ci mbindeef yi. Te bu ko defutoon it yéen ba ngeen ko xasee joxe, bu leen neexoon teg almet lakk ko ni ko Dar Salaam defe, waaye moom ci sellalam nangu dara jaxasoo ci sax, lépp da ko delluwaat ci mbindeef yi. Kon yëg na ne lii xam na fi mu taxawee te guddeeg bëccëg mañ cee def, te li ciy feeñ itam li ci nit ñi xamul moo ko yëpp, li mu dimbali ci nit li ci nit ñi xamul moo ëpp li muy def. Kon dañ ko ñaan Yàlla yàggal ko fi te ànd ak yéen itam, Yàlla leen suñ borom tëbb kattan ni mu ko ñaane moom suñ bi tab tëbb leen ak wér, may leen doolee jëf nag, ndax xam ne seen yéene ëppul fenn. Ndax suñu Ablaye mii kat yéeneem àgg na ci beneen ma sëñ bi sax dafa war a woote taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ngir dëkk bi ñu def ko assainissement, ndax xam na ne dëkk bi ku fi dugg xam na ne mel boo dugg ko fi sax. Waaye jot na ma téléphone ne ma sëñ bi na sase assainissement bi ndox mi nit ñi defar ko, ndax bu ñu ko sasee nit ñi mën nit ñi danañ ko def. Loolu lépp yéen jëpp la. Kon ñu ngi sant bu baax.
Suñu borom defal Sëriñ Tuubaa ci yéen lépp dana mel nan bëgg incha allah. Nan ci nekk rek, nan ci nekk rek dana mel nan bëgg.
Ba ca des rek.
Dana mel nan bëgg nag, xam ngeen ne kenn jiitu leen ci. Ndax jëf
Ba ca des rek nag mooy liggéey Sëriñ Tuubaa moom kenn du ci wàcc, waaye sëñ bi am na somb yu rëy ci dëkk bi, waxagu ko nag, xam naa fii ak janvier ba nawet bi jeex tàkk bañ jublu ci di dana ko yëgal bokk taalibe bi yëpp ci làmmiñam ba ñëpp déggal ko sama bopp, ñëpp defaat ko yitte comme ni ñu defee université bi rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Teewlu ngeen teewlu sëriñ bi seen xol yi ne yéen a ngi jàkkaarloo sëriñ bi. Teewlu googu man moom laa gis. Teewlu googu nag moo rëy ci man lool. Waaye nag damay teewlu man itam Yàlla mi ko def ci yéen mu dolli leen ko, te bu day mukk di leen ko dolli ba keroog bis ba fa ñuy wane ndam ya Sëñ Tuubaa fa damoo. Loolu foofu rek laa leen xool, loolu foofu rek ndam loolu rek laa leen yéene, ndax lu bëggal sama bopp rek man ma wax ne yéen laa ci jiital, yéen a bëggal sama bopp wala ma jiital leen ci. Loolu moo loolu nekk man, ndax bëgguma dara lu sëriñ bi, wutuma dara lu sëriñ bi, te lu ma ci am yéene naa lu ma ci bëgg rek bëggal naa leen ko. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, di leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Seen taxawaay bi ak seen jëf ji du loo xam ne mës na koo sant ci làmmiñ, dañ koy teewlu ci xol rek, xam ne sëriñ bi gis na ko te gërëm na ko ci gàttal. Waaw, gis na ko, gërëm na ko, kon loolu doy na. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
La jox caabi gaalam nga ubbi ci lam la ca nekk di ko ci indil, war ngaa xam ne da lay saggal rek. Waaye fii de boo nga génne fi ku war a mën a am dara ci ni natt nit di amee ci kaw suuf, mënoo ko cee génn. Sëñ Tuubaa rek ñu ko def lépp yaa ngi ko def, Yàlla na yàgg.
وجنة لسالك مريد وجنة عن.